Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum Ouzin, ñu ñëw fekk la fii aéroport di xaar li nga xam ne moo di arrivé Viviane ci trophée bu mag bi nga xam ne jël na ko fële ca Rwanda. Tey en tant que nga yàgg ci artiste, nga nekk ci biir showbiz bi, kenn du la ko nettali. Tey lan nga ressentir ci li nga xam ne ki nga xam ne moo di Viviane andil na ko Sénégal ndam li?
Waaw, muy ginnaaw bu ma leen nuyoo yéen ñëpp, nuyu site internet yëpp yi fi nekk yëpp, sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad. Ah, tey li sunu tànk fii ci aéroport Blaise Diagne mooy sunu jigéen, sunu sœur, sunu xarit, macha Allah. Nga xam ne man moom, à part lu muy def, dina ma ci boole. Bokk nañu ay album, def nañ albumu ngénteli, ah, def nañ yu bari man ak moom. Moom moo ma sentir, moo tax tey ma ñëw fii en tant que artiste moromam pour féliciter ko, bégal ko, tëgg bongo yi, tëgg sabar yi, tëgg tama yi, ndax elle le mérite daal.
Da nga indaale ay sabar tey?
Non, bongo yi ak tama yi ñëw na. Bi mooy deux fois bee passé bi mu gagné woon, ñun ñoo ko tamit teeru fii ci aéroport. Ah, trophée bi muy bikk rek, bég ni Sénégal yëpp bégee. Ah, une femme intègre capable de diriger toute la musique sénégalaise, c'est Viviane. C'est une femme internationale. Moom musique bi muy def mérité na sax disque d'or, macha Allah, waaw.
Ouzin, ñu daal jékki-jékki gisoon sa benn absence mu yàgg trop. Ah, ñu jékki-jékki rek nga daal di ñëw ak doole, te bi ngay ñëw gis nañ li nga xam ne moom la la Wally Ballago Seck offrir.
Waaw, Ouzin Mbaye moom mango guddi la, xale du ko ñaan, weñ du ko biiw. Li ñu naan li ni ko rappeurs yi di waxee, saa bu ma neexee yëngal game bi. Man moom Yàlla moo ma defal lool. Saa bu ma neexee dama yëngal dëkk bi, parce que li may def dama ko jàng. Comme ni ngay jàngee, ni ngi lay perpétuer, dugal la jardin, dugal la école, nga dem primaire, dem secondaire. Man noonu laa jàngee art.
Macha Allah.
Ca aar gu njëkk ga laa jàngee art. Moo tax macha Allah am naa inspiration bi ba pare. J'étais une autorisation qui me permet d'organiser dans tous les établissements de la région de Dakar des manifestations culturelles et théâtrales. Je suis un artiste polyvalent. Damay tëgg sabar, ah, damay simb naa tudd raxan. Raxan man la woon. Kon ñëw ci bongo yi tamit, kon nga xam ni kooku tarbiwu na aar daal.
Mais lu waraloon absence bi?
Absence bi maa koy tey.
Pardon?
Du ku ñëpp tëfli da ngay tooy.
Mais soo gisee.
Mais lu tax ngay absenté jékki-jékki rek?
Moom woo na ma ba tàyyi pour def ak man émission. Damay daw, dama naan ko déedéet.
Luy problème bi?
Parce que man bëgguma di saturer chaque jour. Saa bu may jóg rek damay bëgg jóg ak actualité. Damay bëgg, waaw.
Bëggoo lamb quoi.
Bëgguma lamb.
Mais xam nga ci daw bi, bi nga xamee ni sa fël ñëwaat na, nga ñëwaat, da ngaa ñëw ak doole, parce que Wally Ballago Seck moom moo la offrir li nga xam ne moo di moto bi te.
Wally oto la ma doon may.
Mais moto moo ko mujjee indi.
Oto la ma doon may.
Léegi lu tax mu def ko moto? Yaa bëgg?
Man maa ne ko Wally.
Ah.
Soxlawu ma, dama koy wan ni man dundeewuma Wally intérêt.
Ndeysaan.
Xam nga ku ñuy may oto nga ne ko bëgguma oto, moto laa bëgg, kooku toppeewu la dara. C'est mon frère. Ba muy jàng école moom ndax ndam si Yàlla si moomi laa leen doon fekk seen école di leen théâtral, billet 5, billet 100 francs. Mook moomi ñoo ñuy ñëw di fekkee suñuy théâtre. Wally mi ngi may dégg, àdduna mi ngi may dégg, fu mu ma gis loolu la may fàttali. Kooku c'est mon frère.
Mais moto bi tamit dafa ànd ak enveloppe bu duun ah.
Waaw, moto bi boole na ci ay millions moom, wax dëgg.
Mais nan nga
Mais millions yi, so millions yooyu lam ma jox, moto 2 millions.
Nee na moom.
Waaw, teg ci 3 millions. Bu ma ko amoon du ma am oto. Mais man lu ma yor, suuf, béton, ciment.
Ah, daa tabax.
Doog a dawal oto.
Mais nan nga Nan nga gisee album international bi mu génn?
Maa ngi tabax. Waaw, yan na ko ji, yan na ko jig, te it yan na ko fi indi. Waaw, la ñuy xaar ci moom, yan na ci jot, yan nañ ci jot ci barke Seydina Muhammad.
Mais rumeur yi mu àndal nag, ay que daf ko jënd ak yooyu yu sew sewaan yooyu.
Xam nga bu tooñ teewee, ki ñu tooñ teew, kii atte tooñ teew, ñu jël tooñ teg ko ci kaw tooñ ki tooñ ki ñu tooñ, ku tooñ.
Yéen laay laaj.
Xamuñu ko tooñ moom, dëgg Yàlla, ndax ñi tooñ a bëri.
Bu tooñ teewee, ki ñu tooñ teew, kii atte tooñ teew, ñu jël tooñ teg ko ci kaw tooñ ki ñu tooñ, ku tooñ?
Tooñ a tooñ.
Ah.
Tooñ moo
Tooñ a tooñ. Sénégal yàgg na ci rumeur. Way naa ko ci mag Akhlou Brick, sunu album bu bees bi. Ma ne bu dispensaire nekkoon ci loxo golo, bu xaj woppee dafay dee. Noonu am na.
Ah, loolu nga wax si kii bi.
Waaw, dispensaire ci loxoy golo, bu xaj woppee dafay dee.
Loolu lan lay signifier?
Léegi yow, dispensaire bu nekkoon ci loxo golo, xaj bu woppee du dee.
Ah, dëgg la.
Man den tale la benn anecdote. Muus dafa jóge ci kaw. Jinax moo jóge ci kaw rek daanu, jinax ni rël rek, muus fekk ko fa. Daw si na ko: "Waa jinax, mbaa gaañu woo?" Mu ne ko: "Li ci munti am daal ba mag Yàlla."
Sànq yaa ngi wax sa biir wax que ni da nga def ak waa ki nga xam ne Akhlou Brick.
Waaw.
Tout récemment nga gis li nga xam ne seen clashante ñoom ak diggante ak Ngaaka.
Waaw.
Tey boo doon jox favori wala nga ne ki ci gën a xam mën a tontu, kan nga koy jox?
Bu ma doon jox favori, ñoom ñaar ñëpp laa koy jox.
Ah.
Faruma Akhlou Brick, faruma Ngaaka. Xam nga ko fu ma far? Kacaki gin jacaki jacakakat sama bongo yi.
Ok.
Ñoom dañ maa woo rek, ma liggéey ak ñoom fini.
Macha Allah.
Voilà.
Mais Ouzin Mbaye, gis nañ ne coow li nga xamante ne am na si seen diggante ak Mbathio, parce que mu ngi organiser benn foire, ne bëgg fa benn bongomaan ba ay coow jub ci. Nan nga gisee loolu tamit?
Mbathio a raison. Elle a raison.
Pourquoi?
Ku nekk sañ na ne mbaafee ma gënal ceebu jën. Gis nga loolu, képp bongo man bu ci mer mooy bongo man yiy wër ci xew yi. Ñi dul xaar allo rek ñoo ci kaas. Waaye képp kuy xaar allo yàgg dem fu ne, man sañ naa xewle, man Ouzin Mbaye ne bëgguma fa sabar, tabala laa bëgg. Bu ma neexee. Mbathio elle a raison. Lépp lu ko waay wax da nga koy tooñ. Moom bësam, kum ci neex lay woo, kum ci neex du ko ci woo. Mais benn erreur bu ndaw la def.
Mooy lan?
Muy fii bongo man amu fi place. Foofu la defee benn erreur bu ndaw. Bongo man yi fi ñuy dugg, Mbathio du fa dugg. Ñooy dugg kër ministre yi, ñooy dugg kër président, ñooy dugg kër milliardaires yi. Ñun rek ñooy dem léegi, macha Allah, tëgg ñëw ñandaale ay millions. Mbathio yàgg na maa fekk xew ci télé lay wax. Ouzin Mbaye, kan moo fi xew, nu mu tudd? Ma ne ko diw, mu wayaan, ma tëggal ko, mu am xaalisam, taal oto. Barke alxuraan, man maay Samba Sagna, damaa ragal li may wax. Man duma tàppet. Ya ma waxaat ko. Mbathio Ndiaye yàgg na ma fekk ci ay xew, ma accompagner ko ba mu neex, mu wayaan ba sonn, buy dem sax duma ko yëg. Mais la mu def nii, organiser foire am internationaux, bu ko neexee mun a soxlawuma fa bongo. Elle a raison.
Mais nit ku nekk li ngay liggéey ci ngay tiitaroo.
Ci ngay tiitaroo.
Bu waxee loolu, c'est parce que touché na la quand même.
Man bongo maan yu bari woo nañ ma, envoyé ma vidéo yi, dama ne leen duma ci wax, ndax Mbathio yow sañ nañ teg ceebu jën, teg suppu kànja, teg maafe, nga ne leen man ca maafe ga laa jëm, bugguma ceebu jën. Est-ce que ceebu jën day tëb dóor la? Mbathio elle a raison. Mbathio laa àndal. Bongo yi yàqu na, jaratul xëccoo. Xale yi yàq nañ bongo yi, bañ nañ ko ba laam amatul. Ci digg bi la ñuy bës kë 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 kë, koo ci gis mu ne mooy roi di bongo. Jànguñu ko, xamuñu ko, munuñu ko. Am nañ ci nag sens, ndax giir xàmmewul passi ak tojolu bëy. Moom na nga yor ñetti bongo, yor tama, ñu ne xale bi daa aay. Mais benn bongo bu aay jooy loowu ma Sénégal. Je suis le président de la République de toutes les bongo man. Man rek maa Taxawu Sénégal ne runga runga kak ci ay baaraam, runga kak kak runga kak kak ku jëkk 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 rungak ne Sankara Mbaye mu toj àdduna. Tubaab yi sax di ko salange, chinois yi di ko salange. Ñoom nanu jàngi bongo. Le bongo, c'est une vieille tradition ludique. Il est revenu au bout du jour. Loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Bongo maanu Sénégal yi fii bongo yëpp gisaguma ko ma jooyloo.
Mais Ousmane ne na moom mooy bandi bi.
Ousmane maa ko jàngal, kooku moom sama doom la. Yaayam daf ma koo jox 10 at, man nekk ak moom 10 at, 10 ans. Ousmane bañ na ko bu buy classe danaan Ouzin Mbaye sama papa la. Lu mu mun barki démb la yaayam doon def anniversaire, chaîne or bu gudd bi nu mu tudd karabaas bi bu 1 million 200 la jëndal yaayam. Loolu du sama fierté. Su ma ko jàngaloon tux wala ma jàngal ko bandi wala ma jàngal ko woyu dina am. Xam nga Ousmane kañ la ñibbi seen kër? Jour bi ma takkee jabar, mu ne ma: "Ouzin Mbaye, du ma ñibbi, lalal ma ci buntu néeg bi di jooy."
Ci la fa jaaree am jom, am fulla, imposé boppam comme ni Vieux Niang imposé boppam. Man Vieux Niang dama ko naw. Babacar kooku nawuma ko. Nawloowu ma ko. Babacar dama ko nawloowul. Man ko ma nawloowul, nawloowu ma la. Dama ko nawloowul.
Maanaam tey lan la def loo xam ne tamit ci nga jàppee ni waroo koo nawloo?
Babacar dafa taxaw na ñaari idole la am, muy Mor Thiam ak Vieux Niang. Man ku ma nawloowul, nawloowu ma la. Nawloowu ma, nawloowu ma ko.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.